وزرت برب الأرض ذي الجود.
Kon Amar, ñoo ngi lay siyaare bu baax, di la jox sa wàccuwaay, ñu déglu la ci sa message yi nga war a lancé.
Jërëjëf. Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi nuyuwaat bu baax, di leen siyaare, di leen balaax, di balaax ñëpp, di jiital siyaare ak ñaan gi Sëriñ Muntaxa Basiru, xalifa général des mourides. Ñu ngi koy ñaanal suñu borom bi yàggal ak taxawaayam, guddal aw fanam lool, ba naan yi mu naan yëpp fas yéene liggéeyal borom Tuubaa, suñu borom bi kàttanal ko, eggal ko. Di ñaanal Sëriñ Moodu Mbenn, xalifa maam Cheikh Ibra Fall, di ko ñaanal suñu borom bi moom it kàttanal ko. Di ñaanal mbokk jullit yëpp, di ñaanal njabootu maam Ndeka Fatou Ndiaye, Yàlla bàyyi leen fi ñu yàgg lool te ànd ak wér. Di yëkkati kàddu mu bàyyi ko ci Serigne Mor Diagne Xaadimul Xaadim, ndongul xeebu li di ko jot li muy Amar Wade Baye Fallou Serigne Mor Diagne. Kàddu gi nag mooy dafa am jàkka yoo xam ne si ci taxawaayu Serigne Mor Diagne Xaadimul Xaadim, benn mbooloo boo xam ne si dañu jóg di liggéeyal Yàlla, jaxasoog Serigne Mor Diagne Xaadimul Xaadim, ñëw fii nag si Njaañ def fi jàkka ju muxtaare, mu nekk ci wetu daara yi Serigne Alaaji Sarr, ci wetu boo xoolee Serigne Alaaji Sarr ci diggante ak daara yi Aliou Dior, foofu la jàkk ji nekk. Ñu defaroon ko ci jamono ji jàll, Yàlla def ñu joxe ndigal fas yéene koo ubbi, inauguré ko, mu war a am ajjuma bi ñu jëm, muy tombé le 20 mai, muy ajjuma gannaaw 16 heures. Programme bi nag 16 heures lay tàmbali incha allah rabbi. Sëñ bi nag nee na mi ngi koy yëgal ñëpp, góor ak jigéen, mag ak ndaw, képp koy wax ashhadu laa ilaaha illallaah rek, sëñ bi neen mi ngi sàkku sa teewaay ci bis boobu. Ñi sàkku nag ni jàkka jooju, wax dëgg Yàlla ñi ko defar am nañ yéene lool ngir taxawal lislaam, ngir bëgg lislaam gën a taxaw ba lépp loo xam si wër na Njaañ bu sama sañoon jàkk nekk ca wet ga ba julli di mën ñëw di ci julli. Moo tax buñ defaree jàkk ji it, wax dëgg Yàlla bëgg nañ côté boobu it ñu ci faral di dem di ci julli. Moo tax sëñ bi sàkku ni nan ko yaatal ba kenn ku ci nekk rek boo ko déggee rek mën a teew ci bis bi. Bis yi nag mooy waxtu wi ñu ko sàkkoo. Kon sëñ Mor Diagne Xaadimul Xadim nee na mi ngi ci woo ñëpp, góor ak jigéen, mag ak ndaw, muy inauguration jàkka bi ñu defar ci wetu daara yi sëriñ Alaaji Sarr. Ajjuma bi ñu jëm lañ ko war a inauguré. Programme bi nag 16 heures lay tàmbali. Ñu ngi ci woo ñëpp, bawuñu kenn, fu waay mën a nekk, moo xam nga nekk ci biir dëkk bi wala li wër Njaañ, ñu ngi tàllal seen loxo, ñu ngi woo ñëpp, li wër Njaañ ak mbokk dëkk bi bawuñu kenn, taalibe yeeg soppe yeeg xarit yeeg am jàmm bawuñu kenn. Abdou Fata ànd ceeg moom muy Njaañ TV, ànd ceeg waa Aska TV, ñoom ñi nga xam si dañoo lëkkaloog Serigne Mor Diagne Xaadimul Xadim di liggéeyal Serigne Touba. Fu am na programme rek ñu woo leen ci, ñu jot message yooyu ba ñoom it wax dëgg Yàlla seen taxawaay rafet na lool. Ñoo ngi leen ñaanal ñoom it lépp loo xam ci ñu ngi koy liggéeyal lislaam, suñu borom bi barke lépp. Ñoo ngi ñaan Yàlla ñu Yàlla may fekk ak tal ba bis ba kenn ku ci nekk rek suñu borom defal la ci tawfeex ba nga mën ko fekk jàmm ak salaam. Lii moo doon kàddu yi nga xam ci fas nañ koo jët li yaatal ko ba mbokk jullit yépp mën koo dégg. Di wax wàccee suñu kàddu foofu, di wax asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatuh. Jërë ngeen jëfati.